أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, nuyoo yi gën a sell ci nuyoo yi te gën caa tedd, di ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala mu defal nu jàmm te nangul nu suñuy jëf te sellalal ñu suñuy xel ak suñuy xol ba ñu mën a taataan màggam gi. Gannaaw loolu, lii ay tomb la rek yoo xam ne nii dafa jubloo leeral lenn lenn nat ci ay tomb yoo xam ne nii aju na ci al madhabul maliki, ñu duppe ko madxal ila dirasati al fiqh al maliki. Jëmmi unwaan bi, mawdu bi, li mu ëmb mooy liy bëgg a ñëw. Kon ay tomb la di ay bind yoo xam ne nii danañ ko faral di gaaralante ngir rek di ca leeral lenn nat ci ay ponk yoo xam ne nii ku bëgg a jàng ngiiru imam Malik wala nga bëgg a nekk ab Malik yi, soo ko xamee dana la gën a jàppandal saw yoon. Nga xam ni moom du caagi ne ngir mi la lay jàngal, waaye daf mel ni ay caabi la yoo xam ne nii day mën a tax nga mën a ubbi, nga mën a dugg, day mën a taxit nga mën a liir ci lenn ci téere ngir mi ba mën caa jëriñoo. Nga xam ne daal ay mabadi la amma yoo xam ne nii ku bëgg a nekk ab maliki di nga ko soxlaa xam. Nga xam ni kon dana jaadu ci ñun tomb yi ñu àgg ci, te mooy lan mooy ngir. Ngir buñ ko waxee mooy lan? Jàpp ci ngir buñ ko waxee moom mooy lan? Ñaareel bi mooy lan mooy ngiiru imam Malik? Lan mooy ngir mi nga xam ne moom mooy ngiiru imam Malik, moom mooy lan? Ñetteel bi moom mooy ngiiru imam Malik kiñ koy askane la mooy imaamu Malik, kon moom mooy kan? La ca topp mooy ngir mi yan fondement ci lañu ko tabax, yan usul, yan adilla ñooy yi nga xam ne ñooy keno yi yenu ngir mi. La ca topp mooy masadirul mazhab. La ca topp mooy al muallafatul fiqhiya fi l mazhab. La ca topp mooy rijaalul mazhab, ponkal yi nga xam ne ni ñooy kàngam yi yenu ngir mi, ñoom ñooy lan. Dana bokk ci tomb yooyu ba tey musahamaatu ulama Sénégal fi l madhab al maliki, maanaam ngiiru imam Malik ni ko waa Sénégal doon liggéey, seeni boroomi xam-xam, intaajaat fiqhiya yi nga xam ne nii ganiya la def nañ ko ci ngiiru imam Malik. Li waral tomb yii nag, umpul kenn ni ngir imam Malik mooy ngir mi nga xam ne nii moo tasaaroo ci gox yii ñu nekk ci Afrique sowu jant, rawatina fii ci Sénégal, ni ko boroom si boroom Maraqi Suud doon waxe naan: wa ma siwaahu mithlu unqa maghribi fi kulli qutrin min nawaaxi, fi kulli qutrin min nawaaxi maghribi. Waaye fii ci Sénégal ak li ko wër it ak li ko jege lépp rek, lu dul ngir imam Malik boo ko dee wër daanaka ngay mooy wër loo xam ne nii amu fi. Te toll nañ ci jamono joo xam ne nii ngir mi bari na loo luñ koy askane loo xam ne demewul noonu, bari na luñ koy jiiñ loo xam ne demewul noonu. La nekk ca kawam rek mooy ak ñàkk xam moo waral tomb yi. Kon su ko defee, suñu tomb bi nga xam ne moom la ñuy ubbee xalaqaat ilmiya yi mooy leeral lan mooy al mazhab, at tamazhub, jàpp ci am ngir di ca jaamoo sa borom subhanahu wa taala, moom mooy lan. Ab mazhab nag ci gàttal buñ ko bëggoon a taarif, mën nañoo wax jël rek taarif imam alxamawi rahmatullahi alayhi, muy wax ni: ma xtassa bihi almujtahidu min al ahkaam alsharciyati alfarciyati alijtihadiyati almustafadati min al adillati aldanniya. Ñu wax ni ci gàttal, buñ bëggee leeral al mazhabu al fiqhi moom mooy lan, dañuy njëkk a wax ni adilla yi muy nusuus yi nga xam ne nii ci la ñuy jëlee ay ahkaam fiqhiya, ñu di ci istinbaat ay ahkaam fiqhiya, dafay ñëwe ci anam goo xam ne nii day laaj fuqaha yi di boroom xam-xam yi ñu ijtihaad, ñu jariñoo seeni xel ngir mën a egg ci ab résultat. Résultat boobu mooy xukmul fiqhi bi nga xam ne mustanbat min an nass shar'i. Léegi nag su fekkente ni adil dalil bi ñëwee na ci anam goo xam ne il faut ijtihaad am ci, bu ijtihaad amee, mbooloo yi ñi ijtihaad mën nañoo bari, kenn ku ci nekk bu ijtihaadee, résultat ba muy am mooy xukmu fiqhi bi nga xam ne yastanbituhu min an-nass shar'i, moom mooy li nga xam ne ci la ko juhuudam eggale, mu mën koo istinbaat ci nas bi. Loolu moom mooy mazhabam. Léegi ci misaal, dalil ñëw na jamtalu ay awjuh yu bari, imam Malik ijtihaad, imam Shafii rahmatullah alayhi ijtihaad, imam Abu Xanifa ijtihaad, imam Ahmad bin Hanbal wala keneen ak kenn ijtihaad. Kenn kenn ku nekk ci ñoom la nga gis ni moom mooy sa xalaat ci masala mi, loolu moom mooy sa mazhab. Ku la topp, topp na la ci sa ngir, topp na la ci sa ngir. Kon al madhabul maliki ci gàttal mooy Ra'yul fiqhi bi nga xam ne moom la imam Malik am, tëbbe ko ci adilla yi nga xam ne adilla far'iyya la, ba pare nekk yoo xam ne dafa jamtalu ay awjuhu yu bari. Loolu loo ciy dégg mooy li nga xam ne mooy maaluma min ad-diini bi darura, loolu kenn du ko tuddee al mazhab. Yi nga xam ne nii diine daf koo leeral mu saxe bi nusus qat'iyya, loolu kenn du ko tuddee mazhabu kenn. Maanaam al salaatu waajibatun, azakaatu waajibatun, as-salaatu arba'u rakaatin ak yi mel ni ki nii, yooyu kenn du ko tuddee ngiiru kenn. Loolu moom dafa sax ci ay nusus yoo xam ne qat'iyya la, laa taxtamilu al ijtihaada wala tawil. Amma nusus yi nga xam ne nii nag dafa jamtalu ay awjuh, mu laaj ci borom xam-xam yi ñu ijtihaad, yooyee buñ ijtihaadee nataaj yi ciy tëbbe, yooyee la ñuy tuddee al mazhab. Ci loolu ngay gis ni kon buñ waxee buntu al mazhab rek, buntu ijtihaad la ñuy ubbi. Dañuy ubbi tamit, bu ñu waxee ijtihaad dañuy ubbi buntu taqlid. Kon ñu gis ni ñun at tamazhub mook at taqlid ñoo bokk. Maanaam tamazhub, jàpp ngirum sàngam, mooy dangaa topp imaam sàngam donte xamuloo sax dalil bi nga xam ne nii moom la sukkandiku ci masala mi. Loolu nag tekkiwul ne imaam bi nga roy dafa amul dalil ci masala bi. Ah kay, am na dalil, mais yow léeg-léegi da ngay doon koo xam ne nii soxla woo xam dalil bi, comme al aami bi. Léeg-léeg xukmul fiqhi bi nga xam ne mooy jóge ci masala bi moom moo koy soxlaal, waaye dalil bi nga xam ne nii ci lañ tabax masala bi, loolu du ko soxlaal. Foofu dana am question, ndax nit mën naa jàpp ni mazhab bidaa la, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyiwu ko fi, saxaaba yi bàyyiwuñ ko fi, ci aimma yi lañ ko xamee, kon ku ca topp da ngaa topp bidaa, te loolu jaaduwut. Li ñu waroon a topp mooy kitaabullahi wa sunnatu rasuli. Foofu liy tontu bi rek mooy dañuy wax ni yoonal mazhab ak saxal ko, alquran ak sunna ak amalu saxaaba ak fuqahaul attaabiina, ñoom ñëpp seeni doxalin dafa doon yaxal al mazhab, dafa doon yaxal at tamazhub, dafa doon yaxal at taqlid. Te it ñun ñëpp xam nañ ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo fi nekkoon doon jàngale. Jàngale na ab diir ba njàngale mat, mu jige fi. Saxaaba yim jàngaloon waxoon na leen: balligu anni walaw aaya, na ngeen ma jàngale, message bi ma leen jox na jàll, bu ko kenn téye. Tax na bi mu fi jógee, saxaaba yi kenn ku ci nekk jublu ab gox, ñii jublu ci géej gi, ñii jublu ci jéeri ji, ñii jëm penku, ñii jëm sowu, ñii jëm ndeyjoor, ñii jëm càmmoñ, ngir lan? Jàngale ak jàllale message Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy nekk ab jàngalekat. Saxaaba yi biñ tasaaroo ci goxi suuf yi, ñenn ci nekk ne gox yañ dem dañ faa samp, am na ci ñoo xam dañoo samp ay daara. Daara yooyu nag lañ fa doon jàngale lañ jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Masala moo xam ne nii naazila bu rot bu wàcc si, buñ leen laaj wala askan wi soxla koo xam, dañuy seet ci alquran, seet ci sunna. Buñ fekkente ne yooyu yëpp gisuñ ko nag, ijtihaad moom moo ci topp, dañuy ijtihaad. Yooyu ñoom bañ fa jógee nag, kon bàyyil nañ nit ñooñee alquran, bàyyi na leen sunna, bàyyi na leen seeni ijtihaad ak seeni aara ak aqwaal yoo xam ne seeni moroomi saxaaba ñoom ñoo ko fa bàyyi. Su ko defee saxaaba yi nga xam dañoo nekkoon almadinatul munawwara, bi ñu fi jógee bàyyi fi aqwaalu nabi sallallahu alayhi wa sallam, bàyyi fi alkitab, bàyyi fi seeni amal ak seeni aara ak seeni ijtihaadaat ak seeni fatawa fiqhiya yooyu, askan woowee bañ tëb bañ jógee, ñoom it dañoo jéem a roy la fa seen saxaaba bàyyi. Nga xam ne gox bu ci nekk, muy waa Kuufa, dañoo roy la fa saxaaba ya wàccoon Kuufa, ku mel nekk imaam Ali rahmatullahi alayhi wala ku mel nekk Ibnu Mas'ud. Ñi nga xam ne ñoo nekkoon almadinatul munawwara yi dañuy roy la nga xam ne moom la fa saxaaba yi nekkoon madinatul munawwara bàyyi, rawatina ku mel nekk Ibnu Umar ak abuhu Umar Ibnu alxataab rahmatullahi alayhi. Saxaaba yi nga xam ne ñoo nekk al Makka tamit naka noonu ngay fekk ñuy taassur ci li nga xam ne moom la fa saxaaba ya fa nekkoon bàyyi, rawatina ku mel ne ki Abdullahi Ibnu Abbas ak yeneen saxaaba yi nga xam ne nii ñoo fa am. Kon loo ci dégge mooy al mazhab mawruusun fiqhiyun la boo xam ne nii ñi ngi ko jële ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jële ko ci saxaaba yi, jële ko ci taabi'un yi. Biñ ñëwee nag ba ci taabi'u taabi'un yi, ci la ca gannaawam muy tolloo qarnu rabi al hijri, foofee nag la tombeek fala al mazhab gën a saxe, gën a dëgëre, rawatina biñ agsee ci ñetteelu téeméeru at bi nag, foofu la ñore nag ba mu mujj ay nekk ay keno, muy am ngir ay ngir yu ñu xam, donte nga xam ne bari woon na yu bari seey ba mu des ñeent yi nga xam ne ñoom ñoo gën a siiw, te mooy madhab imam Malik rahmatullah alayhi, madhab Ahmad, madhab imam Abu Hanifa, madhab Ahmad ibnu Hanbal, madhab imam Shafii rahmatullahi alayhim.
Loolu loo ci déggee kon al mazhab nekkut loo xam ne nii dañ koo yaxal ci alquran, dëgg la, nekkul ci sunna it mu ñëw ñu ni topp leen ngir, waaye dafa am lu ñu alquran wax. Alquran daf ñu wax ni fasalu ahla zikri in kuntum la taalamun, na ngeen laaj boroom xam-xam yi bu nekkente ni xamu leen. Waaw, am bi dafa war a laaj, laaj na ñu tontu ko. Lan moo ko war bu tontoo? Buñ ko tontoo mooy mu jariñoo lañ ko wax. Léegi su fekkee dañ ko firil ab aaya, firil nañ ko aaya, mu dem di jariñoo aaya bi, dëgg la jariñoo na alquran, waaye nag bi fahmi wa bi tafsiri aalimin muayyan. Loolu mooy al mazhab. Mazhab mooy da ngaa jariñoo ak alquran ak sunna, waaye nag ci dégg-dégg say boroomi xam-xam. Te it kenn mënu laa wax ni jàpp mazhab baaxut, ndax ku la ko wax mooy kon daf laa wax ni alquran ak sunna boo ko bëggee xam da ngaa war a ubbil sa bopp alquran ak sunna, yow direct jéem a tafsiral sa bopp alquran ak sunna. Loolu yombut, ñëpp mënuñ ko. Ñi nga xam ne am nañ daraja boobu mën nañ koo def, waaye li ëpp ci julli ñi amuñ kàttan boobu. Kon liñ man mooy dem ci boroomu xam-xam mu firi leen alquran ak sunna, naazila bu am mu wax leen la ci alquran ak sunna wax. Kon al fiqh dafa mel ne produit la boo xam ne nii dañ koo tëbbe ci alquran ak sunna, waaye nekkul loo xam ne lu ñu sos la, nekkul loo xam ne ay fent la, waaye waxu Yàlla la suñ borom subhanahu wa taala, waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Donte nga xam ni am na ci borom xam-xam yi ñu gis ni it topp am ngir nekkul lu war. Li war daal mooy topp Yàlla, topp waxi Yàlla, topp waxi yonent bi sallam. Dëgg la, topp waxi Yàlla mooy li war, topp waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy li war. Waaye nag ban façon la ñuy toppee waxu Yàlla, bañ façon la ñuy toppee waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Ndax dana jàppadi ci jullit bu ne mu dem ubbi kaamil bi, xam ci faratay julli, xam ci sunnay julli, xam ci ngëneelu julli, xam nañuy julli. Loolu jàppandi wut ci ñëpp. Ñi mu jàppandi ci ñoom, aha kay, loolu la ñu war a def. Mais ñi nga xam ne jàppandi wuñ ci ñoom nag, dañoo war a dem seet koo xam ne ëpp na leen xam-xam mu firil leen li nga xam ne moom la alquran ak sunna wax. Loolu donc ci ngay dégg ni kon am ngir lu war la, lu jaadu la ci ki nga xam ne nii eggut ci darajatu al ijtihaad. Loolu borom xam-xam yu baree bari dëppoo nañ ci, rawatina fuqaha yi ak usuli yu ak lenn ci mu muhaddisuun yi. Ñoom sax dañuy gis ni taqlid, te mooy topp benn ngir ci ngir yi, mooy yoonu xam dëgg. Lu war la, lu jaadu la ci ki nga xam ne nii eggut ci darajatu al ijtihaad. Moo taxoon nga dégg imaamu Zahabi rahmatullah alayhi di wax ni man balaga rutbata al ijtihaad wa shahida lahu bi dalika iddatun min al aimma lam yasug lahu an yuqallida, kama anna al faqiha al mubtadia wal aamiya alladi yaxfadu alqur'ana aw kathiran minhu la yasuugu lahu al ijtihaadu abadan, fa kayfa yajtahidu wa ma alladi yaqul wa ala ma yabni wa kayfa yatiiru wa lamma yurayish. Gis nga wax ji muy wax ju xóot, mu ni ki nga xam ne egg na ci darajatul ijtihaad, kooku moom dafa am al xurriya al kaamila al mustaqilla, kooku moom dafa war a jëriñoo xam-xamam ngir mën a xam lu Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, wurta topp kenn. Am naa ki nga xam ne eggul ci daraja boobu, te mooy li ëpp ci jullit ñi, kooku moom dafa war a jéem a dégg waxi boroomi xam-xam yi. Su ko defut day mel ne picc boo xam ne dafa bëgg a naaw te amul ay laaf. Loolu taxoon nga dégg Sidi Abdullah ibn Ibrahim al Alawi Shinqiti rahmatullah alayhi di wax ci Maraqi Suud, di wax ni summa iltizaamu madhabin qad dukkira sixata fardihi la daa man ala man qasura. Ki nga xam ne eggul ci darajatul ijtihaad, kooku borom xam-xam yi nee na farata la, lu war la ci moom mu jéem a seet benn ngir ci ngir yi nga xam ne wér na, mu topp ci boromam subhanahu wa taala. Bokk na ci adilla yi nga xam ne boroomi xam-xam danañ ci sukkandiku, danañ ci cislaayoo ngir wax ni al mazhab am bépp topp benn ngir ci ngir yi moom lu jaadu la, li borom bi subhanahu wa taala di wax ni falawla nafara min kulli firqatin minhum taifatun li yatafaqahu fi ddini wa li yundiru qawmahum ida raja'u ilayhim laallahum yaxdaruun. Borom bi subhanahu wa taala wax ci suratu Tawba ni aw askan wu ne war na fa am ñu jóge dem sàkk, ñu fa jóge dem sàkku ji xam-xam. Bu ñu sàkkoo xam-xam ba noppi, dellu siwaat ci seenu askan, jéem leen a waar, jàng leen la ñu jàng. Foofu la Yàlla yam. Mu ni xam naa buñ xëy na buñ leen waaree ñoom danañ waaru, danañ jéem a topp seen borom subhanahu wa taala. Waaw, léegi aalim bi, nit ki dem na nekk taalib, jàng xam-xam ba am, ñëw di jàngale ci dëkk bi, nit ñi di ko laaj muy tontu. Lan moo war nit ñi ni tontu? Mooy ñu jëriñoo la nga xam ne moom la leen tontu, moom la leen tontu. Su fekkente ne jëriñoo nañ lim leen tontu, mooy kon topp nañ waxu Yàlla ak waxu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye jaarale ko nag ci dégg-déggu fa aalim fulaan. Moo tax ngay yëg ne képp ku lay tere mazhab, mi ngi lay digal ut mazhab, ndax daf laa digal nga am beneen mazhab bu bokkut ak ngir yi ñu xamoon. Mooy ndax mi ngi naan la moom boo bëggee da ngaa bëgg, ndax du la wax ni da ngaa war a jëriñu alquran ak sunna ci sa dégg-dégg, danaan la boo bëggee ubbi dégg alquran da ngay ubbi kutubu tafasir. Loolu ñëpp xam moom lañ xam, daal di liir aaya bi nuñ koy firee, xadis bi nuñ koy firee. Su boobaa ak kum maa doon ci borom xam-xam, boo waxee aaya bi nii la koy firee rek, jël nga léegi dégg-déggam ci masala bi, topp nga ngiram moomee. Looloo tax te topp am ngir moom kenn mënu koo tere kenn. Loolu sax Kon ci gàttal dala tegtal ne ki nga xam ne eggut ci darajatul ijtihaad, ko topp am ngir lu jaadu la ci moom, lu war sax lay doon ci moom, comme ni nga xam ne noonu la ko boroomi xam-xam yu baree baree wax. Ndax lan? Adilla yi ñoo mel melakaan woo xam ne nii day lënt ci kanamu aalim, rawatina ki nga xam ne sax al mubtadiul aammi la, ni ko fuqahaa yi di ko tuddee al faqihul qaasir. Ci misaal, su ma la indilee ñaari misaal yi rek, di nga comprendre ni al aammi al qaasir kooku mënta jariñoo ak xelam ba mën a dégg alquran ak sunna. Léegi kon ni mu mën a def mooy day dellu ci fuqahaa yi ñu leeral ko alquran ak sunna, te mooy ijtihaadal ko moom mu jëriñoo seeni produit yooyu ñu génnee. Ci misaal, ñaari xadis yi, benn bi xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: innama ju'ila al imaamu li yutamma bihi, fa ida kabbara fa kabbiru wa ida qaraa fa ansitu. Imaam dañu koo teg ci seen kanam ngir ngeen roy ci, bu kàbbaree da ngeen a war a kàbbar, buy jàng da ngeen a war a déglu. Xadis bi mafhum bi mooy wa ida qaraa fa ansitu mooy sama mahalul istidlal min al xadis, mooy dafa mel ne imaam buy jàng maamum yi dañoo war a déglu, muy fatiha, muy saar, lu mu ci mën a doon rek, maamum wërta jàng, maamum wërta jàng ci gannaaw imaam, daa war a déglu. Beneen xadis a ngi nii bu nuru am na ak moom taarud ci jaanib, te mooy la salaata liman lam yaqra bi fatihatil kitab. Xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam day wax ni ku julli te jànguloo fatiha sa julli wérut, kon julli daa war a ànd ak jàng fatiha. Xadis bi nee na la bul jàng ci gannaaw imaam, da ngaa war a déglu. Xadis bi nee na la nga jàng fatiha. Loolu al amiyul qaasir bu dajee ci lu mel nii day gëlëm, du xam nan la war a def. Na xadis bi nee na ko bul jàng, xadis bi nee na ko jàngal fatiha. Moo tax nga gis fuqaha yu mag yi ñaari xadis yi taxaw def tax ñu def taxaw seetlu ijtihaad. Ñenn ñi gis ni jàng fatiha farata la ci julli, boo ko deful sa julli baaxut. Ñenn ñi gis ni xadis bi dañoo war a tarjiix, dañoo war a jamu. Malike yi wax ni su fekkente ne wa iza qara fa ansitu ñi ngi ci namm bu dee jullig yalu la, bu dee jullig béral la, maamum bu imam day jàng dafa war a déglu. Ñu bokk ci nga xam dañ koo dëgërale seen rëy booy mooy wa iza quri'a al quranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun, ak yeneen i ahadis yoo xam ne day dëgëral seen mazhab bi. Ñu gis ni nag la salaata liman lam yaqra bi fatihatil kitab xëy na mën nañ koo jariñoowee ci jullig béral, ci jullig ndànk. Bu dee jullig yalu la, maamum mën na jàng, waaye bu dee jullig béral moom day daa war a déglu njàng imam. Léegi lii sellul nag, ma laaj la ndax al amiyul qaasir bu dalee ci ñaari xadis yi nan la war a def? Su fekkee dafa egg ci benn xadis, benn ñaari nusuus bii nekk mansuux ba pare di saxal ab xukm, benn nekk naasax war a saxal xukm, léegi nu muy def naasax ak mansuux? Ki nga xam ne al amil qaasir la day gëlëm. Xool aaya bi: wal mutallaqaatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Ñi nga xam ne jigéen ñi nga xam seeni borom kër dañoo teqal ko ak ñoom, war dañoo iddaw ñetti quru. Lan mooy quru? Quru fuqahaa yi, borom xam-xam yi dañ cee wuute, ndax moom ci lugatul arabiya al quru jamu quru, loolu xam nañ ko, waaye qaru moom mooy la, ndax moom mooy tuhuru, ndax moom mooy xaydu, kooku fuqahaa yi dañ cee wuute, lugal arabiya dañ cee wuute, kalima mustaraka la. Léegi kalimaat yu mel nii nag fuqahaa yi ci boppam dañ seeni ahkaam fiq yu bari dana wuute, ngir lan? Kenn ku ci nekk na ngay déggee masala mi, na ngay dégg baat bi, na ngay jàpp ni baat bi noonu la, day wuute. Su ko defee jëmmi baat bi sax dootu la doy pour nga mën a ijtihaad, waaye da ngay jéem uti yeneen qaraayin, yeneen adilla, sukkandiku ci ngir mën a leeral sa ra'yu ci masala mi. Lii ci ngay dégg ne kon am mazhab lu jaadu la, lu rafet la, lu war la sax léeg-léegi ci am réew, ci am société, ngir mën a dabtu tariqatul ifta ci am réew. Su fekkoon tey dañoo bàyyi penc mi ñuy jaamoo Yàlla nu ñu leen neexee, nu ñu ñuy toppe nu ñu leen neexee, benn jàkka boo fi duggee fekk fa Maliki, fekk Shafii, Hanbali, Hanafi, léeg-léegi no seenu julli ni muy wuutee mën naa waral seen jëflante wuute. Moo tax doomu aadama yi bokk na ci liy jàppandil seenu dëppoo, te ñëpp xam noon ne ittihaadul muslimina maqsad la min maqasidi sharia al islamiyya. Léegi nag boroom xam-xam yi xam gi ñu xamoon ni topp benn ngir day boole aw askan, da leen di nos ci benn buum, taxoon na kenn ñuy ñaax askan wi ci loolu, di wax ni ñenn ñu ci nekk nañ jàng ngir mi nga xam ne moom moo sax ci seenum réew, di ca jaamoo seen borom subhanahu wa taala, ngir bañ a wuuteeg seenu askan. Benn misaal a ngi nii, boo demee ci téere al muswadda fi usul fiqi te ñi ko taalif nekk ñett ci alu taymiya, dañ ciy nettali jële ci qaadi abi Ya'la, dafa am bis ku ñëw ci moom bëgg a jàng ngiru Ahmad ibnu Hanbal rahmatullah alayhi. Mu ni ko: yow sa waa dëkk ban ngir lañu nekk? Mu ni ko: sama waa dëkk di ay Shafii lañ, ay Shafii lañ. Mu ni ko: waaw, lan moo tax nga bëgg a jàng ngiru Hanbal te jànguloo ngir imam Shafii mi nga xam moom moo sax ca, moo tasaaroo ca askan? Mu ni ko: dama laa sopp ba sopp ngir mi ma nekk moo tax ma ngir mi nga nekk moo tax ma bëgg a jàng ngiru imam Ahmad Ibnu Hanbal rahmatullah alayhi, mu ni ko tii ngaa dem jàngi ngir imam Shafii ngir boo delloo saw askan nga mën a dëppoog ñoom, ndax boo jàngee beneen ngir bu bokkut ak moom, boo demee da ngay wuuteeg ñoom, te loolu baaxut ci yow. Kaay ma tegtal la Abu Ishaq, nga dem ca moom nga jàng fa, boo demee moom dana la jàngal ngiru Shafii mi nga xam moo am sam réew. Waa ji dem def loolu, jariñoo ko. Gisal la ndénkaane li nga xam ne nii Qaadi Abu Ya'la jox na ko kii ak leçon bi nga xam ne mën nga cee tiire lu mel noonu. Beneen misaal, boo demee ci kitaabu tamhid ca muqaddima ba, tamhid bi nga xam ne imaam Ibnu Abdul Barri moom la def di ca saraxa Muwatta, dafa sukkandiku ci riwaaya Yaxya Ibnu Yaxya Laysi, te ñëpp xam ne Yaxya Ibnu Yaxya Laysi am na yeneen riwaaya yu ko gën a dëgër yuñ solo Muwatta ci imaam Malik rahmatullahi alayhi. Waaye lan moo tax imaam Ibnu Abdul Barri tàmm riwaayatu Yaxya Ibnu Yaxya Laysi? Moom moo ko leeralal boppam, mu wax ci téere ba ni: wa innama اعتمدت على رواية يحيى بن يحيى المذكورة خاصة لموضعه عند أهل بلدنا من الثقة والدين والفضل والعلم والفهم. Dama sukkandiku ci riwaayatu Yaxya ibnu Yaxya Laysi ngir lan wàccuwaay wi nga xam ne Yaxya ibnu Yaxya am na ko ci suñu askan, ci suñu goxi suuf yi. Tëje wax ci ni: fa kullu qawmin yanbaghi lahum imtisaalu tariqi salafihim. Maam aw askan wu ne dañoo war a jéem a roy, dañoo war a topp yoon wi nga xam ne seeni kilifa yu baax moom lañ leen bàyyil. Wa in kaana gayruhu mubaaxan marguban fii, donte leneen lu dul lii mooy topp yeneeni boroomi xam-xam baax na tamit, lu jaadu la, waaye nag topp li nga xam ne moom la leen seen boroomi xam-xam bàyyil daal, loolu moom moo gën a rafet, moo gën a nos, moo gën a sell. Moo tax nga gis Cheikhul Xadim rahmatullah alayhi, bi mu ko wóoree ni ngir imam Malik moom mooy li sax ci aw askan wi te mooy li fi tas, moo waxoon ay taalibeem ni leen: aleykum bil malikiya fa innaha mutaharatu munawwara. Bi nga xamee ne gis nañ ko gannaaw bi mu demee ci géej gi ba ñëw, muy yenn masala yi mu ciy jëf loo xam ne wuute na ak loo xam ne moom mooy almashhur fil madhab al maliki, biñ ko ci bëggee roy ba ubbi ko ci laaj ko ci, muy leen: yéen topp leen rek li nga xam ne moom mooy li gën a wér te mooy li gën a moom la ñu yaxal nosal ko ci ngiru imam Malik rahmatullah alayhi. Kon lii moom mooy ci gàttal al tamazhub, lii mooy al madhabul fiqhi, lii mooy li nga xam ne moom la ci borom xam-xam yi rahmatullah alayhim. Suñu bind biir ñëw incha Allah ñu koy jëmale ci al fiqhu wa xaqiqatuhu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.